Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi safoo si 313 digital, ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di wax ne leen dal leen ak jàmm. Dañuy daal di ñëw ci inquiétude yi nga xam ni nemmeeku nañ ko au sein de l'APR, mu daal di concerné Amadou Ba, nekk candidat wu mouvance présidentielle. Ñu gis ne trois ñett ci ay personnalité daal dinañu jël kaddu, daal di addu jëm ci loolu lee. Ba tax na, comme ni ma ko waxee tantôt, ca coalition Benno Bokk Yaakaar jamono ji nag mën naa ne ay jiixi jaaxa moo fa daal di am, rawatina ca boobile parti, maanaam l'Alliance pour la République APR, ndax ñoom ña ngay exprimer, ña ngay àddu seen inquiétude yi nga xam ne am nañ ko ci dynamique bi nga xam ne premier ministre et candidat Amadou Ba moom lay daal di amel ci campagne yi. Waaye tamit ña ngay xamle aussi Amadou Ba en tant que tel tamit, est-ce que rassuré na leen? Loolu tamit ñoom ña nga cee daal di wax. Moo waral ñu gis ay figure politique yu am solo loolu ca boobu li coalition ak parti APR, ku ci mel ni Souleymane Jules Diop, Abdoulaye Bibi Baldé ak Lamine Bara Gaye. Ñoom nag daal dinañu génn, ñoom ñett personnalité yooyu la di exprimer publiquement réserve bi nga xam ne am nañ ko ci capacité Amadou Ba mëne li nga xam ne moom mooy ab campagne bu efficace boo xam ne dafay daal di rassurer ñi nga xam ne ñoo bokk ci mouvance présidentielle jëm ci élection présidentielle en 2024. Souleymane Jules Diop, responsable politique de l'APR, moom nag mu ngay critique ouvertement ki nga xam moom mooy Amadou Ba ci intervention médiatique bi nga xam ne am na ko foofu noonu ca RFM. Moom nag ma ngay xamle que ne Amadou Ba lam ko caractériser mooy amorphe, maanaam koo xam ne amoo personnalité, koo xam ne aussi maanaam manqué nga li nga xam ne moom mooy énergie. Moom nag dafa gis ne Amadou Ba dafa manqué de l'assurance, maanaam mënu assurer ñi nga xam ne ñooy askanu Sénégal bay assurer li nga xam ne moom mooy parti wam wala coalition boobile di Benno Bokk Yaakaar. Loolu daal di xamle que ni Amadou Ba daal mënul convaincre Sénégalais yi bay convaincre majorité bi. Loolu la daal di xamle. Mu nekk nag benn mbir boo xam ne moom nag nee na jamono ji nag Amadou Ba lenn kese la war a def, mooy que dafa war a taxaw dëggal boppam, wanewaat boppam, waaye tamit mën a rassurer li nga xam ne moom mooy Sénégalais yi. Ndax moom nee na Jules Diop yàkkamti na gis Amadou Ba daal di taxaw jël li nga xam ne moom mooy ay responsabilité am, libéré wu, daal di yëkkati loxoom ne Sénégalais yi maa ngi ni, c'est moi. Loolu nag la daal di xamle. Moom Jules Diop nag wax na bëgg-bëggam ci ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, waaye nag jamono ji na nga ko gisee nag mënul rassurer dara. Ba tax na bu jógee foofu ba léegi rek ci mbirum Amadou Ba, keneen ki nga xam ne daal dinay addu mbiram inquiétude yi nga xam ne am na ko, muy Abdoulaye Bibi Baldé, nekk ancien maire de Kolda. Moom itamit daal dinay partager inquiétude yi nga xam ne Souleymane Jules Diop wax na ko. Moom nag mën naa ni même chose rek la daal di évoqué waat, parce que mi ngi wax que ne Amadou Ba dafa war a modifier approche bi nga xam ne mi ngi koy def, maanaam dem bi nga xam ne mi ngi koy dem ci Sénégalais yi, dafa war a modifier waat li nga xam moom mooy approche am pour éviter benn défaite bu rëy boo xam ne rek mën na ñàkk. Loolu nag ki nga xam ne mooy Abdoulaye Bibi Baldé moo ko daal di xamle que ni dafa am solo lool sax ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba bañ a ñàkk ak yi nga xam ni président Macky Sall am na ko, waaye nag daal di def attention ci situation bu grave bi nga xam ne moo nekk foofu noonu ca Kolda. Na ku ne xam ne ni jamono ji Mame Boye Diao ma nga fa, te moom génn na ci mouvance présidentielle, daal di doxal, daal di demal ak coalition boppam. Peut-être situation boobu li moom la ki nga xam ne mooy Abdoulaye Bibi Baldé, ancien maire de Kolda, di wax, parce que jamono ji foofu noonu ca Kolda majorité absolue bi nga xam ne wala majorité bi nga xam ne doon nañ ko fam ak Mame Boye Diao ni mu génnee ci coalition Benno Bokk Yaakaar mën na leen jural ay jafe-jafe. Moo waral ki nga xam ne moom mooy Bibi Baldé Abdoulaye di xamle que ne dañoo war a def attention wala dañoo war a bàyyi xel situation bu grave bi nga xam ne moo nekk foofu noonu ca Kolda. Keneen ki nga xam ne daal dinay àddu di Lamine Bara Gaye, nekk tamit ab responsable politique du parti au pouvoir, l'Alliance pour la République. Moom itamit daal dinay àddu foofu noonu ca département bu Mbacké. Moom itamit daal dinay àddu inquiétude yi nga xam ni am na ko ci Amadou Ba, choix bi nga xam ni daal dinañ koy def ngir mu dem ci élection yi. Waaye aussi moom tamit mi ngi wax que ne risque yi nga xam ne candidature Amadou Ba jamono ji nag moom la daal di am, maanaam risque yi nga xam ne Amadou Ba am na ko mooy que jamono ji ku ne xam ne frustration yi bëri na loolu au sein du coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina les responsables locaux. Moom nag mi ngi suggéré ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba mu daal di jël temps daal di mën a rencontrer yooyu les cadres locaux bu région bu nekk nag, région bu nekk rek Amadou Ba daal di fay dem, daal di wax ak cadres locaux yi nga xam ne ñoom ñoo fa daal di nekk pour apaiser tension bi nga xam ne, waaye tam pour defaraat li nga xam ne moom mooy diggante bi, parce que ne xam ne Amadou Ba ginnaaw bañ ko tabbi coalition Benno Bokk Yaakaar, benn moment mel na ni luy bëgg a disloqué wu. La ko waral nag mooy que choix bi nga xam ne def nañ ko, ñu ci bëri ci ñoom rek ànduñu ci, parce que jàpp ñu ne Amadou Ba mën na leen a tax ñu daal di gagné waat li nga xam ne moom mooy réew mi en 2024. Moo tax ñu bëri daal di génn demal seen boor ngir mën a participer ci élection présidentielle yi. Moo waral nag ki nga xam ne mooy Lamine Bara Gaye ne ko Amadou Ba nag li nga xam ne moom moo nekk ci kanam moom mooy que dislocation bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ak maire bi nga xam ne ñenn ci maire yi, ñenn ci élus locaux yi daal dinañ koy def. Moo waral nag mu daal di koy suggérer à ce que mu dem jéem a waxtaan ak ñoom, xool nan la indiwaatee pour ñu demaat ci coalition boo xam ne comme ni mu meloon en 2012 wala comme ni mu meloon durant ba fi président Macky Sall daal di nekkee. Mu nekk nag ay déclaration yoo xam ne dafa refléter climat bi nga xam ne jamono ji moom foofu noonu ca Benno Bokk Yaakaar, maanaam climat d'incertitude, climat boo xam ni kenn wóoluwul ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba ne mën na gagner élection yi. Te jamono ji Amadou Ba lenn kese la mën a def mooy renforcer li nga xam ne moom mooy campagne, waaye tamit engagé wu davantage ak responsable yi nga xam ne ñoo nekk ca biir coalition bi, waaye tamit militants locaux yi, pour que mu mën a gérer waat, pour que mu mën a maintenir l'unité, la force bi nga xam ni coalition Benno Bokk Yaakaar amoon na ko. Mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ni nemmeeku nañ ko au sein du coalition Benno Bokk Yaakaar. Fi la ñuy daal di wàccee suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndiki ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte chaque fois di abonné sur 313 digital.